Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci
بقاء بفيك يا الله.
Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bu màgg bi nu nekk, di bisub jullit ñépp, di benn ci feet yi jullit ñi feet. Xam ngeen ne jullit, korite ak tabaski moo di ak feetam. Tabaski tey di bisub lekk, di bisub naan, di bisub mbégte, di bisub booloo, waaye du bisub fo ak caaxaan. Bis la boo xam ne saa bu nu ci agsee, xel yépp dellu ca cosaan la, xel yépp war cee waaroo, war cee jàng ay bind, ndax sabab bi tax sunu Boroom subhanahu wa taala sunnaal ko ci nun, sallallahu alayhi wa sallam sunnaal ko ci nun ci ndigalu Boroom subhanahu wa taala. Cosaan la moo doonoon baay boo xam ne taxaw na temm ci jëfe ndigalul Boroomam subhanahu wa taala, ak doom joo xam ne taxaw na temm ci jàppale way juram ci mu jëfe ndigalul Boroomam ci moom. Baay ba mooy Sayyiduna Ibrahima alayhi salaam, doom ja mooy Sayyiduna Ismail alayhi salaam. Liñ ci jàng nag mooy wommatu topp ndigalu Yàlla ak nangu ab dogalam lu mu metti metti. Sayyiduna Ibrahim dafa dem ba nekk mag lool. Am na ñu ne amoon na 86 ans, 86 at, amul doom. Daan ko ñaan Yàlla ndax bëggoon bu faatoo mbiram bañ a dog, mu bàyyi fi njaboot bu baax ju donn mbiram ak di ko ñaanal. Rabbi habli min as-saalihin. Ba mu ko dëkkee ñaan Yàlla ba sunu Borom may ko ko, fa basharnaahu bi gulaamin xalim. Ba mu demee ba toll ci dëgër, tàmbulee dox ànd ak moom, mu sax lool ci ab xolam, Borom bi digal ko mu rendi ko. Falamma balaga maahu saaya qaala ya bunayya inni ara fi lmanaami anni adbaxuka fanzur maada tara. Ba nga xamee ne dëgër na ba tàmbalee ànd ak dox moom, ànd ak mu sopp ko lool, Borom bi jox ko ndigal mu rendi ko. Seydina Ibrahim ñëw ci Ismaayil ne ko: dama jot ndigalul rendi la ci sama Boroom, ana loo gis? Maanaam diisoo ci ak moom, nde bu jëfe woon ndigalul Boroomam ci kawam ci lu dul muy diisoo it, kenn du ko yedd. Waaye li doom ji ndaw ndaw def cee diisoo ak moom. Waaye la doom ji ndaw ndaw it taxul mu won ginnaaw baayam, daf koo dimbali ci mu jëfe ndigal lool yi. Qaala yaa abati if'al ma tu'maru satajiduni inshaa Allahu min as-sabirin. Yow sama baay, defal li la Yàlla digal ci man, bu soobee Yàlla dinaa muñ. Falamma aslama wa tallahu liljabin wa naadaynaahu an ya Ibrahima qad saddaqta arruya inna kadhalika najzi almuxsinina inna hada la huwa albalaau almubin wa fadaynaahu bi dibhin azim. Ba nga xamee ne tër na ko, ñoom ñaar ñëpp wommatu nañ ngir jëfe ndigalul Yàlla, mu tër ko ngir rendi ko. Sunu Borom loolu la ci jublu woon, muy natt ko. Inna hada la huwa albalaau almubin, natt ko rek. Ba nga xamee ne nag xolam fees na dell ci taxaw temm ngir jëfe ndigal la, ca la ko sunu Borom subhanahu wa taala wutalal am kooy mu rëy rëy. Loolu mooy sababu tabaski. Ñu war cee jànge bind yu baree baree bare yu rëy rëy. Wommatu ci topp ndigalul Borom bi ak lu mu metti metti, waaye nangu ab dogalam it ak lu mu naqari naqari, lu mu nuru nuru lu naqari. Loolu Seyduna Ibrahima alayhi salaam doon ñaan ba am ko, sunu Borom natt ko ci muy doom. Daa bokk ci yi nga xam ne day sax, day tax a sax ak dund. Bu fekkee jaarale nga ko fa nga war, fa mu war a jaar, mu nekk koo xam ne boo fi jógee dana la mën di ñaanal. A bokk ci sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne day waral dund gu sax, day waral nga faatu ba noppi say jëf di wéy. Loolu nag moo tax nit ku nekk war naa xëntewoo loo xam ne jëf joo xam ne day tee ak dundam dog, nga xam ne même bu faatoo jëfam day wéy. Xam ngeen ne nit ci boppam Bi mu ñëw ci àdduna àndaalewul dara, dara topp ko. Tey it buy jógee ci àdduna dara du ko topp, dara du ko topp, du alal, du ay bokkam, du kenn. Tey diirub li nit ki nekk ci biir àdduna dara saxut ak moom, ak ndawam du sax ak moom, ndax bu guddee fan tuuti dana nekk mag, màggat. Alalam du sax ak moom, te benn mu ñàkk ko ci biir dund gi wala nga faatu ñàkk ko. Ak jotam du sax ak moom, ne ko am jot ni tuuti nga jotadi. Maanaam dara du sax ak moom ci biir dunduk àdduna gi. Ku dee nag ñàkk lépp ba mu des sa jëf. Loolu moo tax nit ku nekk war a góorgóorlu ci fexe ba sag dund di wéy. Nit ki bu faatoo it noonu la ay mébétam, ay reefam di faatuwaale. Li mu doon mébét naan bu ëllëgee dinaa ko def, bu ëllëgee dinaa ko fas, naa ko yéenee am jaamoo ko Yàlla wala def ko ci, même boo faatoo loola faatu na, jeex na. Loo ci defutoon rek faatu na. Moo tax nañu njëkkante di gaawantu ci occasion bu ñu am jaamoo ko sunu borom subhanahu wa taala, ndax xamuñu dee kañ lay ñëw. Occasion yooyu nag bari na. Nit bu la Yàlla defalee nga am kattan, amul wér, mën a jaamu Yàlla, occasion la bu rëy rëy ngir nga profiter ci jaamu ci sunu borom subhanahu wa taala, ndax xamoo kañ koy ñàkk, xamoo ndax da nga faatu ñàkk ko wala ak télé dina la dab ba doo ko bëgg, doo ko defee na nga ko bëggoon a defe. Sunu borom mën na laa may xam-xam, moo xam ci fànn gu mën a doon goo mën a jariñe say moroomi jaam, nga daal ci profiter jariñ ca say moroomi jaam, jàngal ko ñeneen, xamal ko ñeneen, ba boo fi jógee kenn kuñ ko jàngalaat wala luñ ci def ci tuyaaba mu fekki la. Boo sàgganee nag ba yemale ko ci sa bopp, boo faatoo lu xam-xam ba bari woon du tee ci yow rek lay yem, jëf ja du wéy di la fekk. Sunu borom mën na laa may daraja joo xam ne wala poste boo xam ne tane nga ca say moroomi jaam yu baree bari, nga profité ca dimbali leen ca, jariñ ca képp koo mën a jariñ. Boo faatoo ñu wéy di la ñaanal, yiw wa di la fekk, wala boog mu wéy di wér ngir ne daa wér di woon nga faj ko, lu mu jaamu Yàlla yiw wa fekk si la. Mu wéy di dundam di neex ngir ne ak dundam mosoon naa naqari nga neexal ko, mu wéy di jaamu Yàlla aw yiwam di la fekk. Ndey poste boobu ak dara jooju bu yeme woon ci yow képp, boo faatoo it mu dog. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Saa boo xamee ne am nga occasion wu jariñ sa moroomum jaam, jëf-jëf joo xam ne day wéy di sax, nga daal di koy def. Ashaa'iru Ahmadu Shawqi daf daan wax ne: wa kun rajulan in ataw ba'dahu yaquluuna man rawa hada al athar. Da ngay nekk waa joo xam ne boo fi jógee ba dem, ñi ñëw sa ginnaaw danañu ne lii yaa ko fi defoon te muy lu baax, lii yëg lii yaa ko fi defoon, kii yaa ko defaloon lii, kii yaa ko jariñoon lii. Loola yiw lay doon woo xam ne daf lay fekk. Al imaamu Shafii daf daan wax ne: qad maata qawmun wa ma maatat fadailuhum wa aasha qawmun wa hum fi nnaasi amwaatu. Am na ñoo xam ne day faatu nañu ba dem, waaye seeni baax baax mi ngi dund, maanaam ñu ngi mel ni ñu ngi dund ba tey, ndax seeni baax baax am fii ñu di ko jariñoo. Waaye am na ñu ngi dund ci biir nit ñi, waaye dañoo faatu, ndax seen bopp rek, seen lépp ci seen bopp la yem, seen alal ci seen bopp, seen kàttan ci seen bopp, seen man-man ci seen bopp, seen lépp ci seen bopp. Ñooñu ñu ngi dund waaye faatu nañu. Jëf yi gën ci jëf ji mooy jëf joo xam ne njariñ la daf laa jéggi dem ci kenn, jëm ci keneen, ndax noonu la njariñ li jéggi dem ci keneen, noonu la pay gi ak pay ga di mel. Pay ga moom it daf koy jéggi ñëwaat ci yow. Te it même boo faatoo pay ga du dakk, keneen ku ca jariñu pay ga dana la fekk ak lu mu gudd gudd, lu mu law law law. Sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ci xadis boo xam ne Abu Hurayra moo ko nettali, nit ki bu faatoo lépp may dog ba mu des ñett. Ñett yooyu nag misaal la ci jëpp jëf ju baax joo xam ne jéggi na la jëm ci say moroomi jaam. Moo xam sarax la boo saraxe woon, njariñ la di gën a wéy. Moo xam xam-xam la boo xamle woon, njariñ la di gën di la fekk. Moo xam doom ju baax la ju la Yàlla may nga teg ko ci aw yoon ba mu wéy di la ñaanal wala muy jëf lu baax di jariñ ñëpp, comme ni ko Seydina Ibrahim doon ñaane. Nit ñi nag gannaaw ba ñu laxasee, gannaaw ba ñu faatoo, ñetti xeet képp lañu.
Mooy koo xam ne ay jëfam mi ngi continuer, ay jëfam yu baax mi ngi wéy, njariñ la ak tuyaaba ja di ko fekk. Ak koo xam ne ay jëfam yu ñaaw mooy wéy di ko fekk, ndax lu ñaaw la fi jëmbatoon, moom la fi bàyyi woon, ay safaan. Bu ko defee la ca nekk ci ak pay di ko fekk ca bàmmeelam, Yàlla nu ci Yàlla musal. Ak koo xam ne nag jëfam dafa dog, moom daraam fekkiwu ko, daraam wéyut, ndax na ci boppam rekk la yemoon, moom it Yàlla nu ci Yàlla musal. Ñi nga xam ne ñooy jéem a màng seenu dund ci jariñ képp kuñ mën a jariñ, moo xam ci côté àdduna wala côté jaamu Yàlla, ñooña day bu ëllëg ñoom ñooy am way wu rafet, ne bu ëllëgee lu rafet rek la ñuy dégg seen ginnaaw, ndax seen digganteeg seen borom rafetal nañu ko, seen digganteeg seeni moroomi jaam it rafetal nañu ko, fexe nañu ba képp kuñ mën a jariñ ñu jariñ ko, daal di marqué jeexit ju am solo. Ñooñu même bu ñu faatoo seenu way dafay des di gën a rafet, wuuteeg ñi nga xam ne mbon lañ fi nekke ak caaxaan, yàq deru nit, xaste ak yu ni mel. Ñooñu bu ñu faatoo naam jëf yu bon yi ñu doon jëf seenu pay dana leen fekki, waaye seenu way dana ñaaw lool, seenu tur dana ñaaw lool. Cheikhul Xadim wax na ca Masalikul Jinaan ne bu ëllëgee yowmal qiyaama ba ñu gàcci siraat ca kaw sawara, ñépp war koo jéggi, dana am aji woote ji woote ca kaw ne ana ñi daa jariñ jullit ñi, ana ñi daa liggéeyal jullit ñi. Ñoom képp ñooy sañ a wuyu bu boobaa. Ñu ne leen aca yéen dem leen aljanna, yéen du ngeen dajeek tey benn coono, du ngeen dajeek benn naqar. Wa qiila in xadara yowmu lbaari wa duriba siraatu fawqa annaari wa kaabada alwara aljawa walgumma naada munaadin ayna ahlu lxidma lilmuslimina fa ajaabu ajmain fa yu'maruuna liljinaani musriin bi an yuqaala lahum umdul janna bi gayri fitnatin wa gayri mixna. Yal na Yàlla boole jullit ñépp, yal na Yàlla dimbali te may nga ñaay sunu mbokki jullit ya nekk ca Palestine ñu leen di néewal doole. Allahumma zidna wala tanqusna wa akrimna wala tuhinna wa a'tina wala tahrimna wa aathirna wala tuuthir ahadan alayna. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi l-axirati xasana wa qina cadaaba annaar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab.
Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci
بقاء بفيك يا الله.